Mooy jigéen ñu mën góor. Tarkalla, Mimi Touré def liggéey bu am solo si campagne bi. Ngeen gis ko, wér na fépp. Mimi Touré dem na fépp, tourné na fépp pour rek président Macky Sall am ndam. Macha Allah, ñu koy kontaane. Tarkalla, ñu gis ko, ndaw ñëpp a ngi bëgg fa toog Mimi Touré. Macha Allah, ñëpp a ngi nii. Tarkalla, waaw.
La télévision.
Macha Allah, jaajëf, jaajëf. Big up, big up, big up. Waaw, macha Allah, ñëpp a ngi kontaan. Big up, big up, big up. Waaw, ñu jël ko. Gis ngeen Mimi Touré mu ngi def essence ak ndaw ñi. Kii la président Macky Sall wóolu, kii moo jël bésu campagne yëpp dugg si àll bi. Jigéen ju mën góor, fu mu dem ñëpp kontaane ko. Moo tax sunu borom dogal na andi na ndam. Donc gis ngeen ko, elle est toujours en forme. Ñu jaajëfal ko, di ko kontaane. Macha Allah, jaajëf, jaajëf sama gars yi. Di gëm naa leen ba léegi. Gis ngeen Mimi Touré mu ngi saafonte ak ndaw ñi. Waaw. Jaajëf. Dégg naa waay waay, maa ngi rek. Waaw, macha Allah. Waaw, gis ngeen ndaw ñëpp a ngi topp Mimi Touré, dañoo kontaan si moment vraiment, ñëpp bëgg jël ak moom photo. Lii dafa neex, macha Allah. Macha Allah, jamono ji ndaw yëpp bëgg photo présidente Mimi Touré, macha Allah.
Voilà.
Bégg naa leen, waaw, kontaan naa si yéen, bég naa si yéen. Bu ngeen bégee rek Kaliphone bég na. Jaa ngeen jëf, kontaan naa si yéen, vraiment kontaan naa si yéen. Yal na leen Yàlla defal jàmm. Waaw, gis ngeen ndeysaan APR si yëpp bu ñu gisee Kaliphone dañuy kontaan. Mënul ñàkk nag dina may mécontent. Caay jaabee gi noonu moom it, macha Allah, bu Fuuta amee ndam ñoom ñoo si dugal seen loxo, macha Allah. Ñii jàmbaaru président Macky Sall yi, ñii la président Macky Sall wóolu yónni leen ci biir Fuuta, moo tax andi nañu ndam. Jaajëf caay jaabi, sa liggéey rafet na, merci frère, jaajëf. Kon gis ngeen ko, macha Allah, ñëpp a ngi suivre fii. Waaw, yaa ngi en direct maman, yaa ngi en direct, ñëpp a ngi lay xool fu mu toll nii.
Waaw, man la Adja Daba Diallo.
Waaw.
Benno Bokk Yaakaar bu Wakaam.
Bu Wakaam.
Dañoo kontaan.
Ndeysaan.
Dañoo kontaan si Adja Mimi Touré. Kontaan si président Macky Sall.
Ndeysaan, am na solo.
Vraiment kontaan.
Jërëjëf, jërëjëf, merci, merci. Waaw, après incha Allah. Waaw. Après. Am na solo. Après jël sa numéro rek maman nga wax. Waaw, donc gars yi, gis ngeen ko, jamono ji ñëpp bëgg photo ak Mimi Touré. Ñu gis Rama Makiba, macha Allah, moom it di doomu Pikine. Rama Maki di ndaw nga xam ne investiroon nañ ko ci Pikine. Président am wóolute si Rama Makiba ak gis ngeen ko coordonnateur, muy ñaari ndaw ñi président Macky Sall dafa mise si ñoom parce que xam nañ nag politique xale. Tarkalla, bu ñu demee ba jël coordonnateur, président Macky Sall def na lu ko war. Bu ñu demee ba jël Rama Makiba, président def na lu ko war. Tarkalla, donc gis ngeen ko, macha Allah, le temps ñuy jël rek Mimi Touré yëg otoom di dem, ñu mën a jël Rama Makiba mu wax, ñu jël tamit Ablaye Diagne. Macha Allah, Macky Sall gagné na, ñëpp kontaan nañu, ñëpp kontaan nañu, ñëpp bég nañu. Gis nañu fii tamit, macha Allah, ñëpp a ngi fi taar sàlla, ñëpp kontaan nañu. Waa Podor bég nañu, waa Fouta, waa Cheikh Omar Anne bég nañu, macha Allah. Bu ngeen bégee rek bég na. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Donc ma tourné caméra bi rek, ñoom nee nañu dañoo kontaan si Kaliphone Sall. Bu ngeen kontaane rek kontaan naa. Jaajëf, macha Allah, am na solo. Vive président Macky Sall, vive Benno. Donc gars yi, noonu la fa demee. Bu ngeen kontaane rek kontaan naa, macha Allah. Bu duloon yéen, Kaliphone Sall du def li muy def, macha Allah. Waaw.
Ndeysaan, ñu jël tamit kii, liggéeykat la, mu ngi foofu ca département de Pikine, tarkalla, di jàmbaaru président Macky Sall. Ñu ngi lay déglu.
Booy Pastef yi.
Waaw.
Merci beaucoup.
Ku ci am fit, na nga attaqué Kaliphone mii. Mais man Omar Sow, ku ma ci attaqué, ma def loolu sa ndey.
Astafurlah, ëpp na, ëpp na, bul ëpp na, ëpp na, ëpp na. Yaay Biram Ndiaye, kontaan nañu si yéen, waa Angleterre, waa Sweden, waa Amérique, yéen ñi nekk France, Italie, Espagne, partout dans le monde, yéen ñii di bàyyi xel Kaliphone Sall, jàpp leen ni Kaliphone Sall kontaan na si yéen. Donc ñu jël kii, yaa ngi en direct.
Je suis un cousin du président de la République. Mais nag dama kontaan tey ci résultat bi.
Ndeysaan.
Ku mu neex, ku mu nakari, nga nangu rek victoire bi, ñun ñoo ko moom.
Macha Allah.
Ñun ñoo ko moom.
Ndeysaan.
Sonko. Noppil.
Ndeysaan.
Sonko, noppil.
Ndeysaan.
Wax.
Ndeysaan.
C'est bon, na nga def ci sa justice ci Adji Sarr.
Ndeysaan.
Voilà.
Am na solo, am na solo, jaajëf, kontaan nañ si yow, merci. Donc gars yi, ba léegi ñu ngi fii ci permanence bu APR fii ci Mermoz. Gis ngeen, joxe nañu résultat provisoire yi, mais gis nañu ne Benno Bokk Yaakaar am na ndam, te alhamdulilahi rabbil alamin, loolu rek lañ doon wër, mooy ndam. Exactement, Sénégal. Waaw, loolu après, ñu ngi en direct après, incha Allah rabbi. Jàppale ni daal fii ñëppay béggee Kaliphone Sall, tarkalla, ñëpp a ngi ni toog. Sunu yaay Marème Faye Sall tamit ñëwoon na juste nuyu gars yi, mais yàggu fi.